Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Non, non, seen téléphone yëpp a ngi génn.
Fii ci palais de justice tribunal.
Maman, ni nga jàkkaarloo nga baal.
Ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi rek nga wax ñu un petit peu loo ñu mën a wax jamono ji ci tolluwaay bi nga xamee ni mooy àtte soxna Mbodia Mbaye.
Waaw, àtte bi, li may ñaan, àdduna laay ñaan, justice laay ñaan, ñëpp dañuy ñaan, dañuy jéggalu, di tuub, di jéggalu. Waaw, dañuy wax ñu ñaan, di ñaan, di tuub, di jéggalu en tant que yaay, en tant que mère de famille, di ko ñaanal àdduna yëpp nag. Mbodia ñëpp lay baalu ak ñëpp. Ku mës a dégg benn kàddu boo xam ne ñaaw na wala kàddu boo xam ne wax na ko, ndax yeete rek moo ko jublu pour li mu doon def. Kon day baalu ñëpp àq, pour ñëpp baal ko àq tamit, te Sénégalais yëpp àndandoo jéggal ko, ñu jéggalandoo ko. Justice Sénégal tamit, ñu ñaan Yàlla ñëpp jéggal ko te Yàlla rek tax. Loolu rek la ñuy ñaan, utuñu dara lu dul ñaan Yàlla ñu jéggal ko.
Soxna Fatou, midi moo jot, mën nañu wax ni da ngeen pause wala acte bi comme ni koy waxee dafa jeexagum wala loolu?
Waaw, dañuy xaar verdict bi la ñuy xaar. Avocat yaa ngi ci biir, dañuy xaar ñu yor dossier bi, ku mel ni maître Maram Dia, avocat à la cour au Sénégal, ñu xaar ko, ñu yor dossier bi, yoon def liggéeyam. Loolu la ñuy xaar. Ñëpp ñu ñaanal ñu rek ci kanam tuuti, ñu xaar ci kanam tuuti, ñaan rek yoon def liggéeyam. Ñu ñaanaat, ñëpp la ñuy ñaan, Sénégalais yëpp la ñuy ñaan, bàyyi ñu kenn, ndax dañ naan Mbodia buy wax ñëpp lay waxal, kon ñëpp ñooy jug. Te man yaakaar naa Sénégalais yi xam nañ ne awma caaxaan, bokkuma it ci caaxaan. Donc ah waaw, sama rakk la, sama xarit la rek. Mu nekk koo xam ne conseil la, boo ko waxee ne ko lii bu ko waxati dootu ko def, ndax soo waxee mu ne man damay roy si yow, ndax damay bëgg sa ñuulaay nangam ak nangam. Mu nekk nit ku baax rek vraiment. Donc di jaboot, yor këram, ma gis li xew ci société bi bokk ci, muy sëy, nekk biir këram di sëy, yor jëkkër ak doom, di sëy 30 at. Doomam yi ma àndal ay Hizbut Tarqiyyah la. Kii nijaayam la, moo yaayam a bokk ndey ak baay. Famille am yëpp génnandoo ndeysaan, ndax innocent la, xamul, ndax kii tërërër yi di wax te xamul li ngay wax lan la, innocent la, comprendre nga.
Ñu am yaakaar bu jógee ci lii dina am changement.
Non, waaw, bu baax, bu baax, bu baax lay am changement, ndax ñàkk xam. Xam nga nit ki dina wax te yaakaar ne moo nekk ci dëgg te nekkul ci dëgg. Juumte day am, dafa juum te mi ngi jéggalu ñëpp nag, ñëpp lay jéggalu, àdduna yëpp. Benn kàddu bu mës a yëkkati rek wax ko, mi ngi koy jéggalu. Kon justice Sénégal dañuy ñaan ñu baal ko te Yàlla rek tax.
Yaa ngi woon ci biir salle bi, am nga yaakaar ne dina jóge ci li nga xamante ne?
Waaw, am naa yaakaar, nañ ñaan Yàlla rek, ndax ñoom ñooy dogal, du man maay dogal, ñoom ñooy dogal. Donc kon ñoom dañ leen di tàllal loxo pour ñaan leen rek.
Ci ban état d'esprit la Mbodia Mbaye nekk?
Macha Allah, waaw, comme ni ma ko xamee woon, man li ma ko nawee mooy faat ñàkk faat waxtu bi rek. Maa ngi ko fekk fu mu nekk, mi ngi ñaan ne nañ ko may mu julli. Loolu rek moo ma gën a frappé ci moom, te man loolu rek laa ko nawee, ñàkk faat waxtu. Jigéen bu dul faat waxtu, man danga may xaw a intéressé, te loolu moo tax man ma naw ko, ndax Sénégalais yi xam nañ ma, du ma génn n'importe qui, kenn jaralu ma pour may wax, amul mbindeef ku ma jaral ma intervenir ko wax ci problème justice, kenn jaralu ma ko. Mais Mbodia Mbaye dafa nekk jigéen bi nga xam ne mosuma ko gis mu faat waxtu, loolu rek moo ma intéressé. Mais li ci des yëpp concerné ma pour doomu aadama yi. Kon ñi ngi ñaan di tàllal loxo ñëpp pour ñu baal ko te Yàlla rek tax. Erreur de communication la, jàngale mu ëpp la, jàngale mi rek moo ëpp. Kon donc nañ ko.
Yan kaddu la wax moom? Xëy na du ñàkk affirmation am na ci ay kaddu ma.
Waaw, ay kàddoom moom lu dul baalu, moom Sénégal ñëpp lay baalu, moom day baalu, moom jamono ji baalu lépp doo ko wax mu ne man maay jéggalu di tuub di baalu. Nijaayam ji tamit boo ko laajee, même famille am ñoom ñëpp, jëkkëram yaa ñoom ñëpp daal, mënuma wax, ñoom baalu daal la nekkee, baalu lañ nekkee. Ngeen xaar ci kanam tuuti affaire yi kii ñu xam, ñi ngi ñaan daal.
Soxna Fatou, kuréel bu mel ni Jamra wax nañu ni annoncé nañu, woo nañu Mbodia Mbaye ay yoon xëy na pour delloo si ci yoon, waaye dafa bari ñoom it wax nañu ni plainte bi seen yoon nekku ci. Ndax am na lu ngeen mën a wax ci loolu? Xam nga ni nañu Ba tey Mbodia Mbaye waxtaan, mais dafa mel ni aussi nanguwu leen a jëlee.
Xoolal caméra yi.
Waaw, xam nga Jamra seen liggéey la ñuy def, ndax dañuy jubbanti, dañuy jubbanti, ku dul Jamra sax day jubbanti, jub, dañuy jubbanti, dañuy jubal, dañuy jubbanti. Xëy na nam ko foogee woon amul, li mu yaakaar ak li am sax léegi Sénégal dafa changé. Ku nekk dañ ñaan ngeen defaraat seen toogaay, yéen ñëpp ngeen defaraat seen toogaay. Man mii, yéen ñi taxaw ni sax, ku ma ci tiitale lu ma neexul, bu subaa ma jël si la. Donc kon na ngeen defaraat toogaay yi. Avertissement la pour tout le monde, pour ñëpp, journalistes yi, médias yi, ñëpp. Ku nekk looy wax na nga koy sàmm, di ko xool, segg ko avant ngay wax, nga réfléchir tuuti soo nga xam li ngay wax lan la. Lépp nag Njàngale la loo xam ne pour yéen ñëpp la, du Mbodja rek lañ ko def de, àdduna lañ ko def pour ngeen jàngat ci, leçon la pour ñëpp.
D'accord. Mu am source ni am na ci loo xam ni avocat yi wala ñenn ci juge yi am nañ ko, ay audio la yoo xam ni à travers yenn groupe WhatsApp yi mu jiite woon wala.
Loolu damay bàyyi avocat bi def liggéeyam. Avocat baa ngi fi, dina def liggéeyam.
Mais loolu am na wala amul ci?
Waaw, mais loolu moom mënuma ci sori ndax dégguma ko te gisuma ko, moo tax mënuma ci xaw a sori tuuti di ci wax lu nga xam ne wóoruma.
D'accord.
Donc waaw.
Contradiction bi am yàgg na di def liggéeyam, wax dëgg Yàlla yoon musu ko woolu. Ren mu wax, wax dëgg Yàlla waxul lu bees quand même, ah waxul lu mës a wax, ren yoon doo ko woolu, loolu noo ko gisee?
Waaw, xam nga jamono boobu ak jamono bii daa bokk. At mu nekk ak lay xew. At mu nekk ak lay xew, te lu bees dafa xew pour ñu changer waat, yaraat suñu bopp, defaraat suñu toogaay.
Jub, jubal, jubanti bi daal.
Waaw, il faut que c'est normal, il faut que ñu jubal jubanti erreur yi, ku nekk rëq-rëq yi, ku nekk gis seen bopp rek, ku nekk sa défaut nga jàngaat ci rek, xoolaat sa défaut yi, ñu xoolaat défaut yi, defaraat toogaay li Cheikh Abdoulaye daan wax naan xam nga nañ defaraat toogaay, nañ defaraat toogaay yi.
Jàkkaarloo caméra.
Waaw kay, nañ defaraat toogaay bu baax a baax a baax a baax, xoolaat ni ñuy waxee ndax sénégalais léegi macha Allah mooy loolu.
Mais Mbodja si liggéeyam la nekkoon, mënuñ wax ne après dañ koy yóbbu rek parce que wax dëgg Yàlla li muy def dañ daan liggéey ci am teraanga ay fan.
Xam nga ci li ngay liggéey ngay juum, ci li ngay liggéey ngay juum. Nit day du naagu ci liggéeyam, ci ku nekk ci liggéey liggéey rek ngay juum. Kon donc mi ngi noonu daal, nañ bàyyi ba ci kanam, ñu ñaan Yàlla affaire yi sottil ko ak jàmm incha Allah. Ñu rafet njort aussi, ndax ku nekk day def erreur, du Mbodja rek mooy def erreur, ñëpp mën nga juum ci erreur communication, ñëpp dañuy def erreur. Kon nañ ñaan Yàlla rek, dégg nga, ci kanam tuuti rek ñu ñaan Yàlla. Waaw, virgule bi. Merci ci seen liggéey, ngeen moytu titre yi nag.
Ñëwoon assisté ko, teew ci li nga xam ne mooy taxaw bi mu taxawal.
Waaw, ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu sëriñ Seexul Xadim, ñoo ngi leen di jaajëfal ba noppi yéen presse bi nga xam ne yéen ñu fi nekkal, lu ñu réer lu ne yéen ñu koy won. Mbodja suñu jarbaat la, ñu ñëwoon fii assisté ko, di ko massawu itam nag, di ko ñaanal Yàlla fii mu nekk mu génn ci nu mu gën a gaawee. Di wax ni Mbodja ku baax la, ni ko soxna Faat Jonn mu sëñ Abdou Lahad waxee. Man mii nijaayam xam naa ci lu bari parce que taalibe la te tarbiya na. Li ko soxna si waxee rek noonu la demee. Daf doon jàngale, jàngale bi wax wax, parce que nit ki suy wax te xamul wax rek, ala kulli halin dina dugg fu mu warul dugg. Waaye ñun ñi ko yar xam ko, xam nañ ni ku baax la. Borom këram ma nga ne sëy naa moom 30 ans, musul fay, musul génn. Yaayam daaw la fi jógee, moo yor yaayam, yor ay rakam. Donc kon lii su amee, ni ko soxna Fatou waxee rek noonu la ñuy def. Adduna bi yëpp la ñuy jiital, ñu jéggalu leen ni Mbodja di jéggaloo ak soxna Fatou mu sëñ Abdou Lahad mii, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ak moom, ànd ak moom. Te lii mu nekk suñu ci nekkoon nii ñu ko taxawoon noonu la ñuy taxawoo. Man may rakku yaayam, yaayam bàyyi ñu ko fi mu nekk yor këram, kenn ay rakam jooyuñu dara ndax jàmbaarteem. Li ci des nag mooy justice, moom la ñuy ñaan ndax moom la joteel, joteelu keneen wala boog sénégalais yi ñoo ngi ñaan Yàlla di ko ñaan justice di bàllu sénégalais yëpp ñu jéggal ko te Yàlla tax. Su jógee fii itam du ma wax ni day bàyyi liggéeyam, waaye day soppi taxawaayam, dina soppi doxinam, dina soppi toogaayam incha Allahu taala su neexee Yàlla. Ñoo ngi koy ñaan ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax. Wax ji dafa mënul sori ndax miinu ma wax ci média, moo waral day gàtt. Mais daal na ngeen xam ni yéen it dañ leen di gërëm fu ñu toll, ndax lépp lu réer yéen a ñu koy jeexal. Fa tabaarakallah, Yàlla na Yàlla fay ñu, fay leen, fay ñëpp, Yàlla génne ko fi mu nekk, jaay Seydina Mohamed. Voilà, jërëjëf. Sawru Seck laa tudd. Voilà, waa kay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.